Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewul ak seetaan seen bii di Def Gis TV ak yeneen seen yi mu lëkkaloo lépp ci émission bu mag bii nga xam ne si mooy émission xam-xamle. Ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Ñu fas yéene chaque semaine ñu def benn émission leeral ci wàllu xam-xam ci émission bii tudd xam-xamle. Ndax xam ngeen ne xam-xam dafa yaatu. Yàlla moo wax ni maa faratnaa fil kitaab min shay'in la Yàlla wax. Maa faratnaa fil kitaab min shay'in, loolu la Yàlla wax. Téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir alxuraanu karim, loolu Yàlla moo ko wax. Yàlla waxaat na ni wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Man Yàlla maa wàccee alquran muy saafara, waaye nag saafara gu ànd ak yërmande. Kooku suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax. Kon xam-xam daa bëri ay pàcc. Xam-xamu xaatim am na, xam-xamu tur Yàlla am na, xam-xamu aaya alquran yi am na, xam-xamu xasaayit ak xam-xamu curaay ak xam-xamu ilmu nujum, xam-xamu biddiw, xam-xamu ilmu samsu muy xam-xamu jant bi, xam-xamu ilmul xamar muy xam-xamu weer wi, ak xam-xamu ilmul ard muy xam-xamu suuf si. Juróom-ñaari bis moo am ci àdduna bi. Olof mooy wax dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaawu. Tubaab mooy wax dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Arab mooy wax yowmul ahad, yowmul isnayni, yowmul salasaay, yowmul arbaay, yowmul xamis, yowmul jumaat, yowmul sabti. Juróom-ñaari bis yooyu moo am Gambie, moo am Nigéria, moo am Ghana, moo am Togo, moo am France, moo am Italie. Juróom-ñaari bis yooyu dafa am juróom-ñaari tur Yàlla yi ànd ak juróom-ñaari bis yooyu, muy faradu, jabaaru, sakuru, sawaabu, sahiru, xabiru, zakiyu. Mag ñi di ko tënk ci fajo sa saxasa, muy xaatimu Suleymaan alayhi salaam, mooy xaatim bi ma takk sama loxol ndeyjoor. Mu ànd ak juróom-ñaari rawxaan yi ànd ak juróom-ñaari bis yi, muy rawxiyaa ilu, jabriyaa ilu, samsiyaa ilu, mikayaa ilu, sarfiyaa ilu, xaniyaa ilu ak kasfiyaa ilu. Noonu la amee juróom-ñaari jinne yi ànd ak juróom-ñaari bis yi, muy jinne masrab, jinne muratu, jinne ahmar, jinne barxaan, jinne samaros, jinne abyadu, jinne maymuna. Jinne yooyu mooy jinne yi ànd ak juróom-ñaari bis yi. Noonu la amee juróom-ñaari biddiw, wala nga ne juróom-ñaari étoile, wala nga ne juróom-ñaari tabia. Tubaab mooy wax étoile, arab mooy wax tabia, wolof mooy wax biddiw. Juróom-ñaari biddiw yooyu mooy samsun, xamarun, mariixun, otaaridun, mustari, suxrata ak suxal. Am na juróom-ñaari aaya alquran yi ànd ak juróom-ñaari bis yi. Aaya bi ci njëkk mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man sa lasi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mooy aaya bi ci njëkk. Ñaareelu aaya bi mooy badi'u samawati wal ardi wa izaa qadaa amran fa innamaa yaqulu lahu kun fayakun. Ñetteelu aaya bi mooy jaa'ilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masnaa wa sulaasa wa rubaa yasiidu fil xalqi maa yashaa'u inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ñeenteelu aaya bi mooy da'waahum fiihaa subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaamun wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil aalamiin. Juróomeelu aaya bi mooy huwal awwal wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Juróom benneelu aaya bi mooy wallahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fi lawhin mahfuusun. Juróom ñaareelu aaya bi mooy zuyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina sahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aami wal xarsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul maab. Juróom ñaari yi Sëñ Seex ci la ñuy firi gént, ci la ñuy istixaara, ci la ñuy seet, ci la ñuy xam tur Yàlla, ci la ñuy xam doomu aadama bi lan mooy tabiaam. Ndax nit ku nekk da nga am biddiw. Dafa am lu ñuy wax turaab yu, hawaa yu, maa yu ak naar yu, suuf, ndox, safara ak ngelaw. Doomu aadama ci ñeent yooyu lañu ko bind: suuf, ndox, safara, ngelaw. Nit ku nekk nag ñeent yooyu am na ci bu ëpp ci yow doole. Ñenn ñi seen biddiw safara la, ñenn ñi seen biddiw ndox, ñenn ñi seen biddiw suuf, ñenn ñi seen biddiw ngelaw. Nit ki nag pour nga mën a xam aajoom, pour nga mën koo xoolal xam feebaram, foofu ngay jaar. Turaab yu, hawaa yu, maa yu ak naar yu, su koy mën a xoolee. Su boobaa ci ngay xam ndax kii li ko dal saafara moo koy dindi, wala da nga ko war a jox mu takk, wala da nga ko war a jox mu naan, wala da nga ko war a jox mu sangu, wala ñaanam da nga ko war a ñaanal ci wàllu kurus. Loolu yëpp yaa ngi koy xamee ci juróom-ñaar yooyu: turaab yu, hawaa yu, maa yu ak naar yu. Ñeent yooyu ci ngay mën a xamee mbooleem li dal doomu aadama yi. Ñeent yooyu nag mooy symboliser penku, sowwu, bët saalum ak li ñuy wax bët gànnaar. Ñeent yooyu mooy symboliser maanaam samsun, maanaam xamarun, marixun, otaaridun, mustari, suxratu ak suxal. Ñeent yooyu dafa ànd ak juróom-ñaari biddiw yooyu ci yoon aw yoon woo ci jaar pour mën cee xam rawxaan, pour mën cee xam xuddaam, pour mën cee xam turu jinne. Dafa am noo koy symboliser, dafa am noo koy jaaree ci xaatim, ci tur Yàlla, ci werd, ci.
Alxuraan karim loolu lépp ay secret ndax ñëpp lépp duñ ko mën a leeral ci maanaam li nga xam ne si mooy rajo wala ci télé wala ci YouTube. Loolu il faut mu leer. Waaye tamit ñeent yooyu ci ngay mën a xamee lépp ci àdduna, ci nit ki, lépp lu dal nit ki, moo xam accident la, moo xam maanaam safara, koo xam ne kii dafa war a dee safara, wala koo xam ne kii dafa war a accident, wala koo xam ne kii dafa am soxna nga bëgg a xam ndax soxna si jig na ko wala jig ko, ndax seen ñoom ñaar seen soxna si ñoom ñaar seen wërsëg ànd na, wala seen mbir dana ànd, wala dana am ay doom, doomu jigéen moo ci ëpp wala doomu góor. Yooyu yëpp pour nga mën ko xam faaw nga jaar ci ñeent yooyu ma la wax, muy turaab yu, hawaa yu, ma yu ak naar yu, suuf, ndox, safara ak ngelaw. Ñu dugg ci xew-xewu jamono. Fa ñu jàll dégg ngeen deewu Xiba Cam. Léeg-léeg nga tooñ nit, saaga nit koo xam ne kii moo la ëpp bopp, wala nga laal koo xam ne kii laalaake la, moo la ëpp bagage, mu am lu mu def, xaftal la ba tax nga jëfandikoo drogue wala nga accident. Lu jëm ci wàllu coronavirus bi, li koy saafara mi ngi ci alxuraanu karim. Ndax xam nga coronavirus keef gi mooy jàpp kaaf yaa ayn saad zikru rahmat rabbika abdu zakariya, raa gi mooy rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayru fatihin, waaw gi mooy wallahu ya'simuka minan naasi, nuun gi mooy nuun wal qalami wa maa yasturun, alif gi mooy allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi ardi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Faa gi mooy fallahu huwal waliyyu wa huwa yuhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Raa gi mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naari. Siin gi mooy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Coronavirus aay yooyu moo koy saafara. Am na garab gu mu war a àndal, am na yeneen mbir yu mu war a àndal, waaye desu ko leeral ci maanaam ci télé bi, lépp dañ koy dëxëñ noonu rek. Kon képp koo xam ne kii bëgg ngaa faju coronavirus, ñëwal fii ci kër gi Touba Tali bees, boo ñëwee ci alxuraan karim ñu saafara ko ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam.
Di wax itam ay kàddu yoo xamante ni ni ko alxuraan ni waxe rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ndax doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat ñu ne ci ay mbagam yi malaaka yoo xam ne si da ko boole ak ñoom te yàgg yàgg ëllëg li muy wax dana ko seede ci kanam suñu. Kon defe naa nit ki lépp lu muy wax rek war na caa seet digganteem ak boromam. Man nag ma nekk jëmm joo xamante ni Yàlla suñu dogal tam dara ñoruma lenn dul alxuraan, te wax dëgg Yàlla sama yitte alxuraan rek la. Te ma nekk jëmm joo xamante ni mënuma nekk ñu bari, mënuma gëm ñu bari, ndax day bari lu bari liñ ko di wax ba te tëggoo ci alxuraan rek man du ma ko mën a gëm. Waaye lii may wax nii dafa doon lu ma teg sama wér, loo xamante ni lu ma gëm la, lu ma yàgg a fekkee. Ay nit am ay jafe-jafe ci tawat joo xamante ni dem na ba sonn leen fu nekk ñu dem fa, Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu wére fi, te dara lu ko dul ci alxuraan ak it ay xaatim yu wér yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fi la nekk, ak ay garab yoo xamante ni ay garabu olof la yoo xamante ni ci liggéey bu leer nañu duñ ko liggéeyee. Waaw, man daal li ma leen mën xamal ci seede daal mooy Serigne Mor Talla nekk na jëmm joo xamante ni nii xaw ma ko ci ay caaxaan, xaw ma ko ci waxantu, xaw ma ko ci wax loo xamante ni xool lu nekkul la. Lim leen wax itam nekk na loo xamante ni tey jii loo xam ne lu ma teg sama bët la, ndax ay jëmm ñoo def ba taay ci tawat ju nekk, ci xeetu tawat yu nekk, ñi ñàkk bët yi seen bët yi lëndëm, ñi ay tawat yu xeet façon tawat bu nekk, ñi ay tawat lu nekk daal, waaw, ñi rab, ñi lu nekk di leen jàpp, waaye buñ ci jógee xamal nañ seen bopp ne sant nañ xoolal bu baax a baax a baax.
Kon ma ñëw ci feebaru bët yi, tawati bët yi. Am na bu tudd trachome, moom microbe bu tudd chlamydia moo koy joxe, waaye nag day wàlle. Feebaru bët ku ko am na nga xam ne day wàlle, ndax bu fekkee da nga amee feebaru bët nga am doom man nga ko wàll, doom jigéen wala doom bu góor. Bu fekkee tamit da nga am soxna mën nga ko wàll sa soxna. Sa waajuru góor bu ko amee mën nga ko am, sa waajuru jigéen bu amee feebaru bët mën nga ko am. Xam nga waa li ma la wax. Waaye tamit dafa am ay façon. Am na bu ñuy wax peru bët. Bët per la, per bi dafa am lu ci ñuul, am lu ci weex. Li ci ñuul mën naa mel ne lu fulu, mel ne lu gris. Li ci weex mën naa am ay taches xonq wala ay taches ñuul. Waaye tamit li ciy ñuul per bi da ngay gis mu am leneen lu ron lu weex lu tegu ci kawam. Kooku mooy peru bët. Am na feebaru bët boo xam ne si ki mu nekk ci yow da ngay gis ni say bët day xasan, ngay toxoñ muy ndox, ngay toxoñ muy neex, di génnee ndox. Kooku mooy ñi nga xam ne si dañoo am ndoxum siti. Su boobaa dañuy saafara ndoxum siti bi, saafara bët bi. Yaa ngi dégg baax. Am na beneen feebaru bët boo xam ne si ki mu nekk ci yow da ngay gis ni boo xoolee sa kanam di nga mën a gis, waaye boo xoolee sa wet ndeyjoor doo mën a gis, boo xoolee sa wet càmmoñ doo mën a gis. Kooku it feebaru bët la. Am na feebaru bët boo xam ne si ñu koy woowee cataracte. Cataracte boo ko déggee mooy bët bi dafa am beneen mbuus bu lalu ci kawam. Am na bu ñuy wax glaucome. Glaucome mooy bët bu am tension. Su boobaa dañuy saafara tension bi, saafara bët bi. Waaye moom tamit dañ koy traité, traitement am 14 fan la. Ki mu nekk ci yow lu mu yàgg-yàgg ci yow 14 fan ñu saafara ko. Lépp nag ci alxuraan karim, ndax Yàlla moo ne allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiihaa misbaahu al misbaax fi zujaajatin ka annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin. Man Yàlla maa barkeel garab yi, rawatina garabu zaytun.
Yàlla nag bu tuddee garabu zeytun dafay yóbbaale garab yëpp. Tudd na garabu kel, garabu féex, garabu dembukki, garabu carotte, garabu ñambi, garabu pataas, garabu dimbali, loora, kadd, wen, nga gis garab yooyu yëpp ci nekk dafa am ay njariñ ci nekk. Secret yi maanaam lépp dafa nekk ci garab yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci hadis ne askan wu nekk, xeet wu nekk, la leen di faj buñ feebaree mi ngi ci fan dëkk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kii day feebar, feebar bët, fekk garab gi koy saafara saa bu xëyee romb ko, waaye du ko xam. Garab yooyu nag bu ci nekk dafa am xob, am reen, am xas, am doom. Garab gu nekk doom ba la muy jariñ bokkut ak xas ma la muy jariñ, bokkut ak reen ba la muy jariñ. Bu loolu jàllee ma dugg ci beneen feebar muy gémmiñ gi am xet, gémmiñ gi xeeñ. Mooy lan? Gémmiñ gi xeeñ li koy indi bokk na ca feebaru diabète. Boo ko amee diabète type 1 wala diabète type 2, ñaar yooyu moo am ci diabète. Boo ci am mën laa indil xetu gémmiñ. Feebaru res boo ko amee mën laa indil xetu gémmiñ, rawatina feebaru res bi ñuy wax cirrhose, docteur yi xam nañ ko, cirrhose. Feebaru cancer biir dafay indi xetu gémmiñ. Feebaru ulcère day indi xetu gémmiñ. Feebaru estomac day indi xetu gémmiñ. Feebaru seere day indi xetu gémmiñ. Feebaru mbooraan day indi xetu gémmiñ. Mbooraan mooy suñu mi nàcc di génnee deret. Tux cigarette day indi xetu gémmiñ. Naan sàngara dafay indi xetu gémmiñ. Koo xam ne kii da nga am bëñ bu bënn, ngay de ngay lekk, lekk di dugg ci bëñ bënn bi, lekk googu dafa dugg, bu fa yàggee dafa indi xetu gémmiñ. Moom dañ koy saafara. Traitement am 12 fan la, du suur te du secret la. Laa ilaha illallah boo wàññee xaraf yi, boo ko bindee nga wàññi xaraf yi, moo lay jox 12 araf. Muhammad Rasulullah nga bind ko wàññi xaraf yi, mu jox la 12 araf. Ababacar Sadiq moo njëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, boo bindee Ababacar Sadiq nga wàññi xaraf yi, mu jox la 12 araf. Omar ibn Xataab moo ci topp. Omar ibn Xataab boo ko bindee nga wàññi xaraf yi, mu jox la 12 araf. Usmaan ibn Affan moo ci topp, nga bind Usmaan ibn Affan nga wàññi xaraf yi, mu jox la 12 araf. Ali ibn Abi Talib moo ci topp, boo bindee Ali ibn Abi Talib nga wàññi xaraf yi, mu jox la 12 araf. Boo bindee jërëjëf Sëriñ Tuubaa ci olof, nga bind ko rek nii ci olof rek, moo lay jox 12 araf. Kon 12 secret la, 12 xam-xam la. Xam-xam lépp dafay tegu ci yoon. Boo xoolee Alxuraan karim, 28 xaraf moo ci nekk. 28 araf moo nekk ci Alxuraan karim. A ba ja da ha wa sa ha ta ya ka la ma na sa a fa da xa ra sa ta sa xa sa sa xa sa, muy 28 xaraf. Xaraf yooyu, xaraf bu nekk dafay am lim. Alif mooy 1, ba mooy 2, jim mooy 3, del mooy 4, xalkubeer 5 la, waaw 6, za gi 7, xaa lonk 8, ta 9, yaa 10, 15 20, lam 30, mim 40, nun 50, saad gi 60 la, ayin 70, fa 80, daal 90, xaaf 100 la, ra 200, sin goo 300, ta tombe 400, saa gi ci topp 500 la, xaa gi ci topp 600 la, za gi ci topp mooy del gi am tomb ci kaw 700 la, za gi ci topp 800 la, xaa gi ci topp 900 la, sin gu tooy gi moo ci gën a bëri moom 1000 la. Loolu la ñuy wax xadat. Xadat lii nag boo ko xamee te ngay mën a xadat turu nit ki, te ngay xam rawaxaanam, xam léppam, loolu yaa ngi koy jaaree foofu. Mu mel ni kon waxtu yi dab nañu, ñu ngi ziyaare mboolem waa télé bii di def gis ak mboolem koo xam ne kii it maanaam yaa ngi teewlu seen bi, ñi nga xam ne si ñi ñuy topp di wax ni fas nañ yéene chaque semaine ñu def benn vidéo ci xam-xam ci émission bi tudd xam-xam leen, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh.